Salaamaaleykum gars, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Na ngeen def sama gars? Tey dama leen bëggoon defaral benn vidéo bu ndaw rek ci ku dëkk diggante Mermoz ak Ouakam ci piste bi quoi. Ku xamoon piste bi ni mu meloon bu njëkk ak ni nga xam ne noonu la mel léegi, moom mënoo woon tegle ñaari fan yoo xam ne déggoo fi njombe quoi. Rey nañ fi nit wala jam nañ fi nit wala gendarmerie wàcc na fa wala demee na ni wala leneen leneen. Gis nga fi yëpp tas nañ ko. Waaw, baraag yeeg lépp lañ fi dindi, mbalit bi kese fi des ak garab yi. Moo tax gis nga ñu dëkk côté Ouakam bi kay, côté Mermoz bi moom asam ñoo ngi sant Yàlla moom, ndax xam naa ay jamono moom pour nga jaar fi guddi moom, li gaay naan ragal du ko def, mais ay jamono moom ragal du fi jaar. Bëccëg bi sax mooy loolu, guddi bi moom waxaale wuñ ko moom, guddi bi kenn du jàll. Waaw, suñ koñ yi fii nii ñu dëkk moom gëj nañ fi dégg njombe. Mënoo woon tegle ñaari fan yoo xam ne dégg ñu naan sama buntu dañ ko dajeek, ay sama xar yi dañ ko sàcc ak ay jàpp nañ fi geesmaan ak geesmaan yi nii lañ doon taxawaaloo ci koñ ba. Waaw, dara piste baa ngi nii de. Waaw, gëj nañ fi gis geesmaan toro muy taxawaalu. Waaw, gaay moom sonaloon nañ waa koñ bi, bilaay wallaay. Moo tax mooy loolu, piste baa ngi nii daal sama gaay. Waaw, man moom maa ngi dëkk à Fass. Waaw, mu yéegee sama kaw terrasse presque dama koy tiim, yaa ma gën a xam.